Chers amis, chers téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu képp kuy saxoo tey baaxoo Cambérène 24 TV, force de l'actualité. Tey ñu ngi fii si ëttu Mbayeen, seet si ki nga xamante ne moo di Pape Mbaye Masser, di membre si association J'aime mon village. Tey daal moom lañ seet si woon. Xam naa dama si ànd ak Daouda, ñu jëlal ma ki nga xamante ne moo di Pape Mbaye. Pape Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla guddi fan ak wér, di ñaan liggéey bi Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu seen kilifa Elmak ngeen fi envoyé, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Laay Maxtaar, man la nag Pape Mbaye Masser, maa ngi def sama présentation. Cambérène xam nañ ma. Da ngeen ma seet si woon nag pour ñu waxtaanee dëkk bi, taxawaay bi. Jërëjëf.
Pape Mbaye Masser, en tant que membre association J'aime mon village, tey nga dëkk fii si Cambérène, ñu gis ne Cambérène am na ay jafe-jafe, li si mel ni problème d'inondation, li si mel ni circulation bi ak manque de terrain bi nga xamante ne am nañ ko. Yow, lan nga lan, ban note ngay jox maire bi?
Waaw, note bi may jox maire bi, su ma ko doon jox, dama naan 5 laa ko jox virgule, parce que bu fekkoon ne tey am na note ba nga xam ne war nañ ko mën a jox ci Alain Gomis ba fii, yaakaar naa kenn ku ci nekk li nga puus bariwul, te amaana sax mandaam dafa jeex ba pare. Ci 2 ans yi nga xam ne Macky Sall ci la yokk mandaam, defe naa ne ci la commencé def ay action pour politique pour troisième mandat. Loolu laa gis, ndax boo xoolee Cambérène 2, poste de santé bi temps yi inauguré na ko. Boo ñëwee morgue ba, réfectionné na ko. Nga ñëw maire yi, mi ngi yokk bureau yi. Nga ñëw marché, mi ngi yokk cantine ci kaw. Bon, je pense que ne loolu politique bi moo tax mu di ko def, mais ba mu ko waree def yàgg na. Tey marché bi dañ ko doon raser, recommence que à zéro. Boo waxee nag ñu ne maire yi amul moyen, amul moyen, am na moyen, ndax tey fi tey kuy xëccu mandat, troisième mandat, nga ne amoo moyen, kon kay demal toogi, jarul ngay liggéey. Boo waree liggéey ba nga waree liggéey, liggéey yow nga dem bay jeexal ngay karkari, ana xaalis bi boo baag léegi fu mu dugg? Parce que moyens yi amoon, benn maire amu ko ci ñi fi toogoon te defoon nañu effort. Mook Alain Gomis daal defuñu fi li nga xam ne war nañ leen ma mën a falaat daal, ndax Alain Gomis dem na, jeexal na, moom mi fi nekk na dem toogi rek, comme moom jox ñeneen ñuy doxal daal. Cambérène am beneen xar kanam daal la ñu bëgg daal actuellement, parce que kuy defar dëkk bi, dëkk ci dëkk bi di ko defar, kooku la ñu wax. Waaye dëkk ci dëkk bi defaroo dëkk bi, kooku waxuñu ko. Vraiment moom mënuñu wax bilan am. Waaw, bi ñu demee nag ci ministre bi, gis nañu li nga xam ne mi ngi ci dossier mairie bi, xaalis bi fi dugg xam nañ ko ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi. Homme politique yi nag, posé woon naa question bi, kenn ku ci nekk ci gestion maire bi na nga xool dossier boobu ngeen interpellé, ñu def ci ñu waxtaan, mais defuñu ko. Tey ñoom ñëpp candidat lañu, ñu bëgg ne dañuy xëccoo mairie te xamuñu gestion mairie, je pense que nu muy demee ndax xaalis bi fiy dugg.
Tey jii si loolu nga wax sànq, moom laay dugg si ak yow. Ñu gis ni Cambérène tey élection locale 2022 yi mi ngi ñëw, te gis nañ candidat yu bëri, mais ñooñu noonu tey gis nañ problème mu Cambérène te jàppalewul leen si. Ndax bu leen falee tey dinañ indi benn changement si Cambérène?
Xam naa daal li ma la mën a wax, seeni politique, man de personnellement seeni programme convaincre ma, ndax def naa ci émission bu am solo ba tax ne bari na ñu ci bari ñi nga xam ne ci la ñu noté seeni programme, ndax ni ma leen déggee ñuy wax ñu ci bari moo tax gëj naa dugg ci groupe bi. En même temps, force de l'actualité, gëj naa cee wax lu baree baree bari, parce que ñoom ñi ngi noté te bari na programme ba nga xam ne la nga xam ne étalé wuñu ko ci population bi te jegewuñu population bi, ndax jafe-jafe yi population bi am ñu war leen jege, jegewuñu leen à 100%. Seen bopp nag lañ fi nekkal ñu ci bari, te it amuñu profil bu nga xam ne war na tax ñu wàll fal leen maire. Yooyu yëpp mi ngi ci, parce que tamit jàng ba yëy kayit te mënoo lijjanti dara sottiwul, ndax ki fi nekk nii Bordeaux la génnee ñëw, fa la jógee ak diplôme. Tey fi ne mu nekk PS, bi mu nekkee PS xaaj Benno Bokk ak Tanor dem, Khalifa Sall taxaw Dakar dem, mu bokk foofu relais camp présidentiel. Bi mu relais camp présidentiel, lan la apporter Cambérène? Dara, dara. Cambérène ngi amul benn infrastructure, amul dara, dara liggéeyuñu ko fi la nga xam ne mën nañu wax. Marché baa ngi amul sax chambre froide depuis des années, te mënoon nañ am chambre, trois chambres froides, mën na am légume, mën na am poisson, mën na am fruit.
Maire yi, auto poissonnerie bi di jóge marché central di ñëw di livrer fii, maire yi dootuñu génn Cambérène, nekk ci seen jàmm di jënd fii di jaay, parce que mbir mi war nañ ko mën a yaatal ci développement, mu yaatu. Waaw.
Cambérène tey dafa nekk benn dëkk bu mag, dafa war a développer. Gis na ni comme ni nga ko waxee, maire bi boo ko doon noteel 5 nga koy noteel, te loolu xam nga ni jaadul. Ku toog deux mandats bay réclamer troisième mandat, te waroon nga am as tuut loo fi def. Boo fi deful dara tamit, ñi fi nekk dina ne kii jëriñu ñu dara. Donc pour troisième mandat boobu noonu, da nga jàpp ni ba xam c'est pas nécessaire wala?
Troisième mandat bi, c'est pas nécessaire, parce que li tax c'est pas nécessaire, bu fekkoon dafa def résultat bu baax premier mandat am, ñu mën a wax deuxième mandat am ñu joxaat ko sens, deful résultat, kon kay jaruñu wax troisième mandat. Parce que tamit nag actuellement ñii sonn nañu, parce que tey fi tey cas bi nga xam ne am na fépp ci Cambérène, fépp ay metti, foo laal day metti. Njaga Mbaye nga ne moom lañ gën a cité, ñaata moo doomam fa am? Am na trois moo doom, trois moo doom am na fa. Léegi nag ñoom dañ nit ñi dañoo ciblé Njaga Mbay, mais demal déggoo day taa, jàkkee Médine day taa, boo ñëwee Cambérène 2 day taa, Diamaguène day taa. Cambérène li ñu wër lépp réseau, fin de réseau la, te lépp ONAS moo ko waral.
Mais taataa boobu noonu muy jógee ci ONAS bi di jógee ci yeneen zone yi, Parcelles ak yooyu noonu, yan solution nga ci mën a joxe?
Solution yi ma ci mën a joxe mooy bu tawee ñoom ñu ubbi seen égout yii muy ñëw Cambérène, dañ ci def reportage, Cambérène mën a gis jafe-jafe yi. Bu ko defee ñu mën saafara loolu, kilifa yi mën a xam ne lii mooy problème mu Cambérène. Bi ci njëkk li may joxe exemple pour saafara ko rek mooy eau pluviale bi nekk ñu jàkkaarlool fi muy jaar. Boo ko xoolee li ko dalee kër Serigne Cheikh Mbacke Thiawlaay ba case ba, nañu dindi dal yi, ndax ay kubéer la ya nga xam ne dañ ko tëj ba pare jël ciment dressé ci kawam, ay dal la. Léegi yooyu dañ ko war a ubbi, xool fan la jafe-jafe bi am, fan la suuf si baaree affaire bi, ndax sur forme de kii lay dawee pente, machine dawalu ko. Comme sur forme de pente lay dawee nag, machine dawalu ko. Léegi su fekkee ne ci côté boobu la amee jafe-jafe, côté garage jëm kër Cheikh Mbacke laay, foofu ñu xam ne kon foofu la problème bi amee, moo tax muy refoulé jëm jàkkay Médine. Diggante mbedd moom boo ko xoolee ba jàkkay Médine, affaire booboo ko waral. Léegi nag nañu xool situation yi, solution baa ngi noonu, mooy première solution.
Pape Mbaye, ñu gis ni tey jii Macky Sall falu fi benn député ni ministre. Nga jàpp ne Macky Sall am na considération si waa Cambérène?
Waaw, Macky Sall ñàkkul considération ci waa Cambérène sax, mais problème mu Cambérène mooy manque d'autorité la, parce que autorité yi ni ñu waroon taxawee, buñ ko taxawee nekk benn, kenn ku ci nekk bañ a xëcc jëmale ci sa côté, ñu toog xool meilleur profil, ñu ne kii la, ki ci topp lii la, ki ci topp lii la, ñu séddale ko ay pàcc. Ñii mën nañ dem maire de Dakar nekk fa conseiller, ñii mën nañ leen jox député, ñii mën nañ leen jox ministre, ñii ñi mën nañ leen jox maire bi. Noonu buñ ko séddale woon ci dëkk bi, ñu toog waxtaanee ak sëriñ si, defe naa jàmm dana am, Cambérène dana gën a mën a avancer. Waaw, mais nag dañ ko deful, dañu toogul waxtaanuñu, kenn ku nekk di xëcc jëmale sa côté, te loolu defarul dëkk bi, loolu bokk na ci liy tardeel dëkk bi.
Est-ce que fii tey Cambérène am na ay meilleur profil?
Meilleur profil am na, parce que ay intellectuel a ngi fi. Damay bañ a tudd tur rek ñu ne da nga far wala leneen, te fekk demeewul noonu, waaye meilleur profil am na fi parce que ay intellectuel a ngi fi.
Intellectuel yi fi nekk te jëriñu seen gox dara moom, loolu est-ce que am na sens?
Waaw, mais tamit ñi am na ña nga xam ne du meilleur profil, mais tamit ñoom am nañ capacité diriger mairie bi. Mais loolu yëpp mi ngi dépendre ci seen i programme ak ñu convaincre nit ñi sur le terrain, ak nit ñi tamit bëgg xam ne kii am na fulla ci li muy def, buñ ko jàppalee mu dem, ñu jàppale ko te Yàlla tax, loolu rek la.
Pape Mbaye Masseer, lan moo tax tey jii fii Cambérène da ngay gis ni bu tawee nit ñi dañuy profité di ubbi seen foos yi, di bàyyi seen foos yi di génn ndox mi di verser? Est-ce que loolu yoon la? Ak ban mag dëgg-dëgg moo war a mën a taxaw gérer situation boobu?
Xam nga loolu mi ngi dépendre ci Cambérène bi ñuy defar assainissement bi, projet bi muy ñëw, dañu waroon toog waxtaanee ko ëtt par ëtt, sensibiliser dëkk bi yëpp, jël oto blindé takk ka, wax ka ñi ñëpp xam lan mooy projet bi ak lan mooy assainissement. Tey buñ ko defoon, yaakaar naa ne jafe-jafe yii du am. Te loolu maire lañ ci waroon njëkk interpellé, ndax erreur boobu moom dañ ko war a sanctionné bi la lii amee. Man li may wax du ma ko nëbb.
Waaw, dañ ko doon sanctionné ak ñi nga xam ne tamit ñoo yoroon wàllu environnement, muy SIDEC, ñi nga xam ne ñoom it ñoo doon yëngu ci problème mu ONAS. Ñooñu tamit dañ ci am part de responsabilité, parce que tey ñoom la ñu mandaté ci problème mu environnement, ci affaire boobu, parce que tey projet bu fi duggee, ñoom ci lañ bokk ak maire. Kon lu ci mën a am, bu leen bu ñu demee ba ca sang bi, waroon nañ erreur bu mën a am, ñu toog ci sang bi nekk kat lii ak lii ak lii ak lii. Bu boobaa mu mën xëcc téléphone am, wax ak ña nga xam ne ñoom la concerné. Mais tamit bu fekkee ne defuloo ko, nga seetaan dëkk bi, nit ñi def de gauche à droite lu leen neex, anarchie totale la jur. Moo tax tey jafe-jafe yii ñu am, mu ñu am ko. Léegi am na ña nga xam ne dañoo branché seen i douche ci égout, ci kii bi, ci canalisation bu bees bi, te assainissement bi parewul. Ah, yàgg naa ko signal pendant 2 ans, ñu naan Pambe Masser lu muy wax, lu muy wax, yaakaar nay sànni xeer la, fekk du lool. Tey gis nañ conséquences yi, wër nañu ndomb, mënuñu si dara, jafe-jafe yëpp a ngi fi. Cambérène a ngi nii nag. Waaw, loo wax, au lieu ñu jël ko en compte, bañ a xool ci jëmmi doomu aadama bi, xool maanaa wax ji muy njariñ, ñu jëfe ko, duñ ko def. Looloo ñu indi lii.
Pambaye, ñu gis ni kat autorité yi fi nekk mënuñu leen jàppale si benn benn côté si Cambérène, mais yow en tant que membre J'aime mon village, lan ngay am looy proposer tey si Cambérène pour mu mën a avancer?
Xam nga, Cambérène, pour mu mën a avancer, da ngay départ ci école bi, éducation bi ngay njëkk a départ, nga yar xale yi ñu ngir jikko yi set te sell, xel yi rafet, xol yi laab. Je pense que bu ñu déparé foofu, xale yi màggaale loolu, tey fi tey situation yii ñuy dund nii dana bari lu soppeeku, ndax kenn dara du leen këf, dinañ xam ñoom ñooy kan ak fi ñu soqe ko, fi ñu jógee ak lan lañ gëm. Mais fi mu toll nii, anarchie totale bi am ci dëkk bi nii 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 nii, kenn mënu koo xayma, ndax école bi dafa feebar. Ndax li tax école bi feebar, fii may waxee yow, école bi xaaj nañ ko par pàcc lañ ko tabaxee, ne kenn xamul lu muy niru. Population Cambérène bi ni mu toll nii, ñu mën ko war a xayma, xayma mënuñu ko xayma, ndax fi mu toll nii boo xoolee école bi ci boppam amalul benn njariñ Cambérène, ndax waa Parcelles lañ fi, waa Cambérène lañ fi, te lu néew fi jàng, ndax privé yi ñoo fi ëpp sax dèjà. Bu pour sa doom jàng léegi da ngay fay, te loolu war nañ ko xoolaat. Est-ce que jotul tey fi tey ñu jël école bi dagg ka ay CM, ay lycée, ah, yu mel noonu, primaire, ah, ñu def ko en, ñu tabax ko en hauteur R+2 wala R+3, ah, recaser xale yi foofu, nga jàng ba niveau bac, après nga def sa orientation, yaa xam cité nga jëm wala formation ngay dem. Ah, mais tey fi tey ñi fi nekk di nelaw war a defar dëkk bi, ñoo ko defarul, parce que tey dëkk moom boo amee fit, am fulla, am fayda, am vision, di nga mën a dem ut nag ñi nga xam ne ay partenariat, nga lëkkaloo ak ñoom, ay ONG, ñu financé la, nga defar sa dëkk, parce que loolu mooy affaire bi. Dëkk yëpp boo seenee tey ñu raw Cambérène, ay Dalifort, ay Yaraax, ay feneen ak feneen, ñuy wax Parcelles gii yëpp, loolu rek la, du leneen. Waaw, loolu taxawaay bu taxawaay bee baax rek, mais sañu taxawaay moo des, loolu rek la. Ji nga ndox mi, ndoxum taw mi, fi muy jaar fii la war a jaar, fii ma taxaw nii la war a jaar. Léegi nag Ageroute moo defaroon encadré mii ngay ci nii, presque boo ko xoolee bu matee 60 ci la yem. Léegi nag ndox mi dafa dépassé liy ñëw, dafa dépassé li muy jël, parce que boo xoolee boo taxaw ci tali bi dina mat 40 centimètres wala 50 centimètres, largeur bi yëpp da koy jël, day muur tali bi. Kon donc li dugg ci eau pluviale bi di jàll mënta ne. Waaw, mënta ne. Loolu nag dañ ko war a calculer teggi yii fii ba kaas fii ba kër Serigne Cheikh Mbacke laay caw ba kaas ba, ñu xool fan la suuf si nekk ak fa mu koy ba mu set, ñu tëjaat ko. Loolu mooy première solution problème Cambérène, loolu la. Léegi nag ñu doog a wax waxi Ndiaga Mbaye, teg nañ fa projet ba nga xam ne bu taw bi jeexee, directeur ONAS nee na dina ko defar. Léegi nag ñoo ngi leen di déglu, bu taw bi jeexee te defaruñ ko, ñu rappeler leen te defaruñ ko nag, bu boobaa nag balaa ñoo fee xaaraat taw ba beneen problème di fi am, moo doom di fi am, ñun dinañ réagir. Loolooy wax ji. Mais nag situation bi dinañ muñ, dinañ jéem lu ñu man, comme renforcer nañ disposition yi, nañu di leen di ñu ngi leen di déglu, di déglu tamit kilifa yi. Waaye lépp lu ci am rek nañ ko teg ci yar ak teggin, incha Allah. Bu boobaa ba ñu xam ne ñun kat dañuy tooñ, problème bi yëpp loolu rek la. Cambérène amul inondation, ndoxum taw la ak ndoxum ONAS bi.
Ndoxum ONAS bi muy ndoxum septique bi, loolu rek la. Tey buñ ko pompé mu dem. Tey boo nee inondation am na 2 jours du ko def, parce que suuf si beeñ la, day naan. Waaw, ndox mii ñëw su fekkoon ne ñëwul duñ am jafe-jafe. Tali bi dañ ko def sous forme de pente. Fii ma taxaw nii ndox miy dem sous forme de pente la, amul machine bu koy xëcc, amul dara. Suuf si nag moo ko bloqué. Léegi nag li ko bloqué nañ ko xool, buñ ko xoolee solution am, ñu dindi ko, saleté la ñu dindi ko, nettoyé ko am set fii ba case ba, lu ko defee ñi ñi am jàmm. Loolu rek mooy problème bi.
Mais Cambérène tey dañoo jàpp ni ndox mi moom du Cambérène mais case ba la, case ba lay jógee. Buñ mënoon baare foofu, fatt foofu noonu yu jógee si ONAS, boobaa dootuñu amee jafe-jafe boobu noonu.
Waa case ba lii ñëw jógee Fadia ak Soprim di ñëw Cambérène sous forme de pente bi moo waral loolu. Léegi tamit dafa am la nga xam ne égout yi tamit bu tawee fin de réseau yëpp ONAS da dafa ñëw Cambérène, su day topp forme de pente bi di ñëw. Léegi Cambérène cuvette la. Léegi bu ko defee ndox mi du mën a jàll ndax géej montagne la, côté yi ñu féete géej dafa am côté ba xam ne montagne la, ndox mi mënul wàcc foofu. Léegi bu ko defee Ndiaga Mbaye mooy réception ndox mi. Léegi bu ko defee jafe-jafe day am foofu. Sinistré yi kenn mosu leen dédommagé. Vraiment feebar baa nga fa, musiba naaru laay la, kenn mosu leen dédommagé pendant 15 ans ngi nii. Yàq nañ seen i matériel, seen i congélateur, seen i télé, partout, seen i matelas, ah seen i armoire, oto yi yaa nga fa yàqu na. Bu ngeen xoolee vidéo yi gis ngeen que ku dem da leen di yërëm, miir ya daanu na. Ah wax nañ ko directeur ONAS, mais nag satisfaction dafa war a am, ñu jéem a dédommager nit ñi, wax dëgg Yàlla defal leen parce que métti na trop.
Mais xanaa candidat yi posé si élection locale 2022 sax xanaa ñu jàpp si loolu, defal leen kii, dédommagé leen tuuti, am lu ñu defal seen dëkk comme que autorités yi jàppalewul leen.
Candidat yi dinañ leen xoolaat parce que maire yi moom bu doon 15 candidats kenn rek moom mooy mën a gagné. Kon dama yaakaar ne tey fi tey bu ñu taxawee kenn ku nekk ne bëgg nga maire, am nga ci droit ndax droit citoyenneté la. Mais nag fii mu toll nii dëkk bi lañ war a toog waxtaane ko parce que kii defar dëkk bi lañ wax, ki dëkk ci dëkk bi di defar dëkk bi kooku la ñuy wax parce que dëkk Cambérène tollatuñu fu ñuy xeexee wala xuloo wala di yàq, déedéet. Taal Cambérène dañ ko war a defar, dëkk bu sellal, dëkk maam Seydi la, dañ ko war a defar ndax dafa defoon lépp. Cambérène dafa amoon lépp ba dara dul dara. Cambérène dafa pare woon ci lépp. Kon exemplaire la ba nga xam ne tey fi tey dañ war a taxaw taxawaay bu mat sëkk. État bi nag Macky Sall dañ koy tàllal loxo di ko ñaan na gestu Cambérène, moo fi gagné élection yi, na gestu Cambérène. Ah ëllëg du añ du reer lu mat séddale de, nañ ko sóor nag. Cambérène nag dëkku diine la, nañ ko taxaw war ko defar. Yàgg na nag ñi ngi muñ booba léegi nag, un jour viendra, ah élection yaa ngi ñëw, ñoo ngi xool nag di xippi suñu bët.
Papa, xam naa dañuy continuer nga gën ñoo wan affaire yi fu mu yem.
Waaw, léegi boo xoolee fi mu toll nii mairie baa ngi nii ñu jàkkaar lool, avalvar yaa ngi nii, xool ko ni mu tojee ak nawet bi, ah ay briques lañ ci def, amul sax kubéer, ji ngeen ko heure bu toj, heure bu tawee mu toj, jafe-jafe am. Ah fi mu toll nii lépp la nga xam ne rek nawet bi jafe-jafe la ñu nekkee rek, monsieur le maire ngi nii ñu jàkkaar lool ci mairie bi, situation baa ngi nii, ji ngeen ko ni mu bouché ONAS ci boppam, liggéey defuñu seen liggéey, monsieur le maire deful liggéeyam. Waaw, loolooy problème bi parce que taxawaay bi moo des, war na set setal dëkk bi fu mu toll. Waaw, jël équipe teg ko ci biti ñuy liggéey, dëkk bi mën a avancer parce que environnement bi moom moo ko war a toppatoo. Environnement Cambérène kenn toppatoo ko. Waaw, nañ ko wax, moo waral fee yi yëpp am. Waaw, léegi nag moom ci wàllu boppam bu fekkee ne lii ñi gis nii ak jafe-jafe yi ñu ne day poser troisième candidat, ci lan, ci yan anam la ko teg.
Nga jàpp ne est-ce que amuñu nekk si ginnaaw fal ko ba tax mu bëgg posé waat troisième candidat?
Loolu nga ma laaj, même bu amee ñu nekk ci gannaawam, dama jàpp ne ñooñu nekk ci gannaawam waroon nañ ko conseiller yu baax mu mën a liggéey dëkk bi. Kon bu fa waxee troisième mandat wala quatrième mandat doon problème, waaye boo liggéeyul dëkk nga yaakaar ne dina la jox dëkk bi, ñi nelawuñu, ñi ngi gis, ñi ngi xalaat, ay borom xel lay waxal. Ah luñ ko bëgg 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 bëgg, sañu mag la, sañu kilifa la, mais duñ ko falaat, dañuy xool keneen ka nga xam ne moom taxaw na taxawaay ba nga xam ne war na mën a am beneen vision de changement, ñu changement pour le développement, foofu la ñuy taxawee.
Tey jii fii mi ngi taw, mi ngi taa, te regard yaa ngi nii dañ koo tëj. Léegi lan moo waraloon pourquoi ñu tijji ko ndax ndox mi mën see dugg?
Waaw, parce que day jël suuf comme li ma la wax, Cambérène amul benn infrastructure. État moo bu fekkee ne moo ko war a defar, mais yow yaa war a bind état. Boo bindee état xamal que ne que sa jafe-jafe lii la, ministre bi mu mën a appliquer, mu jàllale affaire bi ci présidence. Bu budget bi ñëwee yow la nga ci war a am ñu jox la ko nga jéem a investir. Mais yow su fekkee ne yow jéemoo dara, du dara du sotti.
Parce que Macky Sall moo fi gagné, yow yaa ngi relayer camp présidentiel. Lan la la defal? Ah, lu dul ñu ne ñi ngi fay ay salariés hôpital, mais loolu du wax. Ah, parce que moom moo ko war a jël tenir en compte, parce que moom moo war a trouver les conditions qu'il faut pour mën a fay les ouvriers, parce que patente yeeg yooyu moom moo war a xool nu mu war a organiser woo. Waaw, parce que ñun dépendre ñu, commune warul dépendre ci kenn, ci boppam la war a dépendre. Moo war a créer les conditions ba nga xam ne moo war a développer dëkkam. Wàllu nag grande surface yi nag yi nga xam ne war nañ ko fi liggéey nag, kooku état la, nga xool noo lëkkaloo ak état ak noo imposer état mu defar ka nga waxtaan. Loolu mooy solution bi.
Mbokk yi, nii lay demee saa su ne. Tey ñu ñëwoon fii si Cambérène Mbayeen seet si nga xamante ne moo di Pambay Masser, di membre si association J'aime mon village, mu wax li nga xamante ne moo ko soxal si Cambérène. Nii lay demee nag saa su ne. Di gërëm sama technicien Daouda ak sama assistante Awa Niang. Cambérène 24, force de l'actualité.